Peese dinañ ci def 5 kilos suukar wala 4 kilos ak liibar chaque jour.
Dañuy ñëwaat tuuti, ñaan yaraat tuuti, ndax Kairé, nee nga da nga judd ci kër Baye Fall, yaru ci Baye Fall, mais ndax loolu noonu.
Xew ci mbedd mi, maanaam lu ma metti la. Maanaam fi mu ne nii, saa buñ rombee sol ay yére yu bari teg la ko mu tilim lool, nga xool ko xam ne kii gëj naa sangu. Saa boo ko xoolee rek da nga naan Baye Fall bi wala nangam.
Waaw, da ngay wax.
Te fekk na.
Dañ lay laaj lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñi seetaan fii ci Buzz Actu 221. Tey nag ñu ñëw ci émission bu bees muy sunu Actu Ramadan. Tey nag moo tax ñu ñëw fii ci kër Mbaye Fall sees si benn Baye Fall. Tey ñu ñëw sees si ko. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay ziar. Soxna si Marème, maa ngi lay ziar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di la nuyu, di la dalal jàmm. Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sama gaay bu baax. Ñu ngi fi fekk, di nuyu ñoom Pape, ñoom Serigne Laat ak sama gaay yëpp daal. Waa Café gi yëpp, ay Anta ak soxna yeeg ñëpp daal, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar ñëpp daal.
Macha Allah, sëñ bi, mën nañoo xam tur bi?
Waaw, man de benn Baye Fall la rek bu ñuy wax Modou Diop, gars yi naan maa Kayre, waaye man moom Baye Fall bi moom ci gën a neex daal.
Baye Fall bi la gën a neex.
Waaw, loolu Waaw, moom laa tippoo daal.
moom nga tippoo. Waaw, ñu ñëw nag Kairé tuuti avant ñoo ñëw ci joxe ndogu bi, avant ñoo ñëw ci café gi. Kairé, tey mën nañoo xam lan moo la inspiré nga jékki-jékki rek ne man Baye Fall la?
Waaw, loolu moom dinaa sawar di ci tontu bu baax. Ndax man moom damay wax ne damaa judd rek doon Baye Fall. Waaw, damaa judd doon ko, ndax li tax ma judd doon ko mooy sama baay dafa yaroo ci kërug Baye Fall. Sama turandoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall ba mu xëy gërëm ko.
Macha Allah.
Looloo tax ma xëy nekk Baye Fall. Ma juddu, ñu yóbbu ma daara ja, jox ma sama sëriñ. Sama sëriñ yar ma, jàngal ma alxuraan, ma jéblu ci moom doon ab Baye Fall. Waaye tëbu ma tëb rek ne damaa doon Baye Fall, damaa juddu ci kërug Baye Fall. Gimmee ci, yaroo ci, màgge ci. Daal di jébbalu nag ci kërug Baye Fall, looloo ma def Baye Fall nag. Waaw.
Mais en général dañ ciy gis képp koo xam ne dañ lay tuddee Baye Fall rek, wala képp koo xam ne day wuyoo Baye Fall, dañuy gis ne day takk ay njañ. Mais tey ñu gis Kairé takkul njañ. Léegi loolu lan la? Ndax différence bi dafa am wala?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a leeral bu baax. Ndax maanaam loolu lu am solo la li nga leeral nii. Ndax fi mu ne boo xoolee mag mu baax, lépp loo xam ne nii rek defoon na ko wala bëggoon na koo def wala xalaatoon na ko rek, nit ñi dañ ko ci royee. Waaye foofu tamit dinaa ci leeral dara. Ndax ñun Cheikh Ibra Fall suñu yaakaar mi ñuy roy, maanaam moom yoru woon ay resta. Maanaam yoroon na nag karaw gu xaw a sëq tuuti. Ndax loolu li ci jublu woon, mag ñi wax nañ ne liñ ci jublu woon mooy maanaam bàyyi karaw gi noonu pour mu xaw a mel ni ab téeñ. Ndax bu Sëriñ Bamba ne ko nañ dem rek, mu jël gaalam daal di mën a yenu. Ndax booba mënu woon nekk foofu di defar ab téeñ ak yooyu. Waaw, war ma yi mu joxoon sëriñ bu mag bi moo tax mënu woon nekk foofu di defar ay téeñ. Looloo tax mu bàyyi woon karaw gi tuuti ba mu xaw a sëq nag tuuti rek, mu koy mën a yen a gaal gi. Loolu la ci jublu woon nag. Waaye taxul nag moom mu defoon ay resta daal. Waaw.
Def woon rasta daal.
Déedéet, Cheikh Ibra defuloon ay resta.
Ndax xalaat nga yow ëllëg nga def rasta?
Waaw, xam nga yoon wi moom, maanaam lu nekk mën na cee nekk, ndax ay ndaw lañ te ñu ngi ci yoonu Cheikh Ibra. Te yaakaar naa ne ci dañuy faatu. Lu nekk mën na cee nekk, waaye nag damaa bëgg a lancer benn message buy wane ne maanaam Baye Fall moom du ci resta yi.
Surtout loolu.
Waaw, Baye Fall du ci resta yi. Baye Fall du ci solon gi. Baye Fall jëf ji la. Jëf jëf la ñu woote, Cheikh Ibra jëf la woote. Ndax boo xoolee ndogi Cheikh Ibra Fall yi ñuy def, maanaam dem gi am na solo lool, waaye jëf ji tamit am na solo lool. Ndax chaque jour yu tëral loo xam ne nii mat na 40 nag. Loolu du ay caaxaan.
Macha Allah.
Maanaam reste yeeg colka geeg yëpp am na solo naam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, jëf la Cheikh Ibra Fall woote.
Ci xol bi.
Waaw, ci xol bi. Baye Fall bi moom da ngay am xol bu rafet, xol bu laab, yéene ñëpp jàmm. Lu sa moromu jullit soxla, maanaam yow nga gën nga bàyyi koog moom. Naam, di nga ko soxla, mais nga bàyyi ko moom. Maanaam loolu la Cheikh Ibra Fall woote, waaye Cheikh Ibra moom wootewul lii ci mbedd mi. Maanaam Cheikh Ibra newul ci mbedd mi, lii ci mbedd mi. Cheikh Ibra wootewul loolu. Cheikh Ibra li mu woote mooy Baye Fall da ngay seet Baye Fall da ngay sell, da ngay xeeñ lu neex. Baye Fall da ngay bëgg sa bopp. Baye Fall da ngay liggéey.
Macha Allah.
Baye Fall da ngay liggéey, ndax Cheikh Ibra loolu la woote. Cheikh Ibra wootewul woon yoonu taxawaalu. Yoon wii xew léegi nga xam ne ku ci ne da ngay sol yére yu tilim, ku ci ne da ngay takk ay teqal ma sa tànk yi kenn xamul lu mu nuru. Cheikh Ibra Fall wootewul woon loolu. Cheikh Ibra li mu woote mooy da ngay sangu ba set, xeeñ lu neex, sañse lu jekk, dem liggéeyi, andi jox sëriñ bi. Loolu Cheikh Ibra woote, waaye wootewul caaxaan yi nekk ci mbedd mi.
Kon nag ñoo ko déggandoo, sëñ bi wootee ko noonu. Ñu ñëwaat tuuti ci café gi. Tey gis nañ ne tey suñuy xool comme si ñi nga xam ne tey mën nañ ne chaque mois dañuy fayee ko. Ñi nga xam ne fonction publique la ñu am, suñ jëlee congé sax dañuy fayee ko. Yéen ñu gis ne yéen seen congé weer bi la. Te weer boobu amoo leen loo leen ci fayee ko lu dul da ngeen di yëkkati di joxe café. Ndax loolu metti na wala metti wut ni ngeen di joxee ndogu yi?
Waaw, li ndog yi di joxe moom mën naa ne métti na, mën naa ne méttiwut, ndax maanaam mbirum suñ borom la. Maanaam Yàlla moo tax ñu koy def, ndax fi mu ne Baay Faal yi nga seen yëpp di ko def, dañoo woor boole ko di ko joxe. Te amaana tey ñoom bu leen neexoon ñu ne ñun dañoo woor, kon dañuy dem toog comme ñëpp, waaye terewul nag dan koo def te Yàlla tax. Waaye li tax ma ne la nag métti na ci benn côté mooy comme yenn saa yi, comme réew mi ni mu mel rek, yenn saa yi day xaw a dëgër. Waaye ñun fi mu ne ni ñu koy defee mooy sunu ndog yi ni ñu koy defee ñun, dañuy taxawal benn natt boo xam ne chaque samedi dañuy def 1000 francs wala ñu def 100 wala ñu def cotisation. Loolu la ñuy cotiser nag.
Avant weeru koor gi lay nekk.
Waaw, avant weeru koor gi lañ koy taxawal.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, weeru koor yi, avant weeru koor yi taxawal suñu natt. Dañuy def chaque samedi 100 wala samedi 1000 francs, wala soit ñu def cotisation 10 000, dajale ko ba mat ab lim 100 000 wala lu ko ëpp.
Macha Allah.
Loolu nag la ñuy dajale.
Macha Allah.
Jënd ci suukar, jënd ci café, jënd ci kaas, jënd ci matt, jënd ci tàndarma, jënd ci lépp.
Macha Allah.
Léegi nag bu ko defee nag ñu mën a waajal, waaye nag am nañ ci nag kun ci jàppale. Wax ndax ku wol mburu tamit tuddub dëkk. Am na kun ci jàppale bu baax, muy benn ku ñuy wax Abdoulahat.
Abdoulahat.
Waaw, moom nit ku baax la koo xam day jàppale nit. Moom tamit dañu ciy jàppale bu baax, ndax saako suukar bi nga ma fekk tey jii ma koy takk.
Waaw, gis nañ la nga koy teg.
Voilà, moom moo ñu ko jëndal. Ak café.
Macha Allah.
Ak tàndarma ak lépp daal, moom tamit jàppale dañu ci jàppale bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla tamit.
Macha Allah.
Mu yokk bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Abdoulahat, ñun tamit ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, parce que tey ku fekk ay ndaw ñuy def lu baax nga ñëw jàpp ci, du ñu def dara lu dul tamit di la gërëm. Ñëpp ñëpp suñ defoon ñoom mën nañ ne kon ndogu mbedd tey, mën nañ ne ndogu mbedd sax mooy gën a riis ndogu sa ndogu kër. Kon nag Kairé, dañuy ñëwaat tuuti, ñaan yara tuuti, ndax Kairé nee nga da nga judd ci kër Baye Fall, yaru ci Baye Fall, mais ndax loolu noonu moom moo tax yow nga ñëw choisir ne damay def di jaay café, wala ndax yow Baye Fall boobu noonu moo tax ngay jaay café wala?
Waaw, déedéet, xam nga man njaayam café moom, man naa daf maa dab. Ndax dama koy faral di wax sama gars yi, ma ne leen tey bu président Diomaye waxoon kenn dootul jaay café ci mbedd, man du ma some, damay delluwaat sama métier.
Métier boobu mën nañ xam lan la?
Waaw, métier bi man tailleur laay def.
Couture.
Ba man ko lool nag yàgg ci torop, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaye comme jamono ni mu doxee, ñu yor nday yor ay famille, moo tax ñu ne nag dañoo bëgg a wut yoonu xaw a gën a gaaw. Loolu moo tax nag ñu daal di ne soobu ci njaayam café. Di ko segg nag, di ko teg ci aw yoon, di ko jaayee noo xam ne nag dañ ciy jaamuwaale Yàlla.
Macha Allah.
Loolu tamit moo nu dugal ci njaayam café daal, waaye du suñu métier, am nañ métier.
Ah, te léegi métier boobu noonu yow avant, kon tey jii xam nga dem nga tey bay jaay café, mais avant ngay jaay café bi nga nekkee ci métier boobu noonu dafa taxoon ñu naan la Baye Fall, wala ba nga nekkee ci café gi tey ci lañ gën a mën a xam moo Baye Fall bi?
Waaw, xam nga nag am na ci ñoo xam ne moom, maanaam bi ma ñëwee ci njaayam café mi lañ ma gën a xam ci ak Baye Fall. Ndaxte damay faral di wax ne njaayam café moom, maanaam képp ku ci ne rek Baye Fall lañ lay wooyee.
Baye Fall, waaw.
Waaw, njaayam café moom ku ci ne ku ne, maanaam boo xamul Cheikh Ibra sax wala jébaloo ci moom tamit wala yaakaaroo ko tamit, Baye Fall lañ lay wooyee.
Dëgg la.
Waaye man nag loolu boolewu ma ak Baye Fall. Waaw, man moom ba ma jógee ca daara ja, ba may jógee, avant ma jógee ci daara ja laa jébalu.
Jeex na.
Waaw, foofu tamit dina am lu ma ci leer laa tuuti. Maanaam mooy Baye Fall dafa neex. Maanaam ku ko xam dafa neex, waaye ku ko xamut mën na ne ñii ci yoonu sànkute lañ ne. Waaw, loolu tamit dama bëgg nga déglu baax lu ma lay wax. Ku ko xamul mën nga ne ñii ci yoonu sànkute lañ ne. Te ñun yoon wiñ ne dañoo xam yoon wi ba pare soog cee dugg.
Macha Allah.
Maanaam yoon wi dafa am ñu ci ne ñoo xam ne maanaam ñoo ko lëndëmal. Ma bëgg nag def sama kéemtulaay kattan jiim cee leeral tuuti. Ndax donte sax maanaam borom xam-xam yi may déglu, waaye dama ciy leeral tuuti rek. Muy Cheikh Ibra Fall moom dafa nekk nit koo xamante ne gars yi ñu ngi koy wonee nu ne, waaye melul noonu. Maanaam Cheikh Ibra boo xoolee photom, xool jëmmam, xool ni mu mel, da ngay xam ne Cheikh Ibra du caaxaan.
Du ay
Cheikh Ibra Fall du caaxaan.
Nekkul ci caaxaan, wootewul caaxaan. Waaw, loolu daal laa xam ne daal Cheikh Ibra daal bëgg naa ñu gën koo xam daal.
Ñu gën koo xam.
Te bañ koo xoolee ñii ci mbedd mi.
Macha Allah. Kon nag Cheikh Ibrahima Fall nañ ko gën a gëstu, gën koo xam. Pourquoi pas sax ñu jël ay livres yi nga xam ne spécial dañ koy jël def ci histoire am. Pourquoi pas ñu dugal ko sax ci biir école bi, jàngale ko, ñu xale yi mën koo xam bu baax a baax. Kayre, ñu ñëwaat tuuti tuuti ci dañ lay laaj lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall.
Waaw kay, loolu am na solo. Dëgg-dëgg Baye Fall moom am na solo lool. Ndax yaakaar naa ne boo xoolee sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall, boo ko xoolee da ngay xam ne dëgg-dëgg Baye Fall a ngi noonu. Ndax itamit boo ko xoolee da ngay xool kanam ga nam mel, xool jëmm ja nam mel, xool sañse ba nam mel, xool jëf ja. Xool jëf ja. Wax naa la sànq ne la saa bu nu xëyee dinañ tëral lu mat 40 nag wala 50 nag.
Incha Allah, ay caaxaan.
Maanaam loolu du ay caaxaan. Maanaam mu ñëw ren soppi liggéey bi, defee ko noo xamante ne dafa am solo lool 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 lool. Ci ndog yi ñuy def nga xam ne bool bu ne 50 ginaar lañu sant, nag wu nekk mu ñaari bool yi.
Macha Allah.
Loolu dafa bokk ci dëgg-dëgg Baye Fall. Te dëgg-dëgg Baye Fall tamit maanaam bokk na ci. D'abord boo xëyee liggéeyil. Surtout loolu, surtout loolu.
Surtout loolu.
Surtout loolu, maanaam fi mu ne tàllal loxo gi ci xew ci mbedd mi. Maanaam lu ma metti la. Maanaam fi mu ne nii saa buñ rombee, sol ay yére yu bari teg la ko mu tilim lool. Nga xool ko xam ne kii gëj naa sangu. Saa boo ko xoolee rek da nga naan Baye Fall bi wala nangam.
Waaw, da ngay wax.
Te fekk na moom jegeñul Cheikh Ibra sax.
Jege ko sax.
Jegeñul Cheikh Ibra sax. Waaw, dëgg-dëgg Baye Fall daal bokk na ci daal. Sangu ba set ci luise, xeeñ lu neex fuñ la fekk. Ba pare ngay liggéey, boole ko jaamu Yàlla. Fonk say waajur d'abord. Ndax fi mu ne boo waxee ñu bari dañuy wax ne Baye Fall yi ñoom fi mu ne xamatuñ seen waajur wala fonkatuñ seen waajur wala lii wala laa.
Surtout loolu.
Waaye sëriñ bi lim ñu sant mooy ginnaaw Yàlla ak yonent bi nga xam ne ñoo fi ne, maanaam sa ñaari waajur nga ciy teg, doog cee teg sëriñ bi.
Macha Allah.
Sëriñ bi loolu la ñuy woote.
Macha Allah.
Dëgg-dëgg Baye Fall daal loolu bokk na ci.
Kon nag sëriñ bi loolu la woote, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Dañuy dugg ci liggéey bi nga wax, parce que tey dañuy gis ne kon à part tey joxe ndogu yi ngay joxe, mais tey su koor gi jeexee, café gi lan nga koy booleel?
Waaw, koor gi moom bu jeexee dañuy delluwaat ci café gi, waaye café gi dañ koy segg di ko jaay, di ko booleeg ay meew tamit aussi, di ko segg di defar meew mi di ko jaay.
Ay meew, ah.
Ba pare aussi di ci boole ay beñe ak yooyu daal.
Ay beñe ak yooyu.
Waaw, yooyu lañ ci boole di ko jaay daal, nga xam ne saa bu ñu xëyee daal dinañ ci jot suñu wërsëg pour mën ko yóbbu kër ga daal.
Macha Allah. Mais da ngay jaay suba gi ak ngoon gi wala?
Waaw, dañuy jaay suba gi, dañuy jaay tamit ci ngoon gi.
Ah. Nag Kairé, dégg nañ li nga wax bu baax a baax. Dañuy xool na fekkee ne am nga kàddu yoo xam ne tey jii su gouvernement bi ñëwoon tey jii di la wax lan la la mën a jàppale ak loo xam ne tamit war nga leen kaa mën a wax ñu yokk ko, en plus ci jeunes yi, chômage beeg yooyu, ak lan ngay wax jeunes yi tamit?
Waaw, man de li may sant gouvernement bi muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre. Li ma leen di dolli daal mooy maanaam ñun moom, ñun la Yàlla def ñu voté leen, ñu ndaw ñi. Ginnaaw Yàlla ñun ñu voté leen, teg leen ci bopp réew mi. Li may lancer message nag ci ñoom mooy maanaam nañ ñu gën a gëstu daal. Waaw, nañ ñu gën a gëstu réew mi, gën a gëstu ndaw ñi.
Surtout.
Ba pare aussi tamit ñu gën ñoo jàppale daal ba ñu gën a mën a am ci lu ñu jàpp lu dëgër, parce que réew mi tamit doy na waar daal, xaw naa metti trop, ndaxte fi mu ne dañuy jaay, waaye daanaka léegi ñëpp ay jaay, léegi kuy jënd sax léegi gisatoo ko. Réew mi métti na trop daal, ñu jàppale jeunesse bi daal.
Surtout loolu.
Waaw, jàppale réew mi trop, ñu ubbi entreprise yi. Xam nga daal di yaatal lépp daal. Waaw, bu ko defee daal ñëpp mën a am ci luñ jàpp daal.
Mais tey jii dañuy gis ne yéen soo leen di segg café, soit yéen nan ngeen di def ba mën a yamale suukar bi?
Waaw, fi mu toll nii bu ñuy segg café gi dañ koy kii rek, ndax xam nga loo yàgg a def moom. Loo xam ne nii fi mu ne yaa ngi sa 4 ans yoo xam ne def nga ko.
Macha Allah.
Maanaam dafa am benn lim boo koy defee rek. Fi mu ne nii tey boo soggee 2 kilo ci misaal.
2 kilo, waaw.
Mbana gi ba mu fees nii. Boo koy suukar yow di nga yàgg a xam noo koy suukare, ndax da ngay yàgg a xam noo koy suukare, ndax yàgg nañ di ko suukare.
Léegi kon mbana bu nekk dafa am limu suukar bu ciy dem wala?
Waaw kay, mbana gu ne dafa am limu suukar gu ciy dem. Fi mu ne nii sunu mbana gi tey bu feesee, dinañ ci def 5 kilos suukar wala 4 kilos ak liibar chaque jour nag.
Mais tey dañuy gis ne café yi dafa différent, parce que am na ay café yi ngay kii dañ naan café yi dañ koy mélanger ak jar, ñi daan ay ceeb, ça dépend. Loolu noonu lan la ci biir café gi, secret?
Waaw, xam nga loolu moom ñàkk liggéey bu set la ak ñeme Yàlla rek. Ndax yaakaar naa ne nit ki moom bu fekkee na nga am njaboot, am kër, yaakaar naa loo yóbbu sa njaboot war naa nekk lu lew. War naa nekk aussi tamit loo xam ne buñ ko lekkee dina rees bu baax a baax. Ndax boo xoolee ñun suñu café gi nii ñu koy defaree, maanaam ñun suñu café gi dañuy dem jëndi café doom, jënd jar, bees ko, tànn ko.
Daal di koy wollu ba mu rafet, ba mu jekk, ba nga xam ne lii boo ko joxoon kilifa tey sax dina ko mën a naan. Ñun noonu lañ ko defaree, maanaam liggéey bu set la. Waaw, bëgg naa nag lancer benn message ci defarkatu café yi ci mbedd mi tamit, boo ma ko mayee, waaw.
Surtout loolu.
Ndax maanaam boo xoolee koñ boo romb, daanaka di nga gis 100 defarkatu café ci mbedd mi.
Bari na.
Léegi dafa bëri trop trop trop.
Trop sax.
Te lépp boo xoolee ñu ci roy Cheikh Ibra. Léegi nag damaa bëgg ñu gën koo sellal. Damaa bëgg ñu gën koo sellal. Maanaam sellal gi mooy nañuy defar café. Nañuy defar café te bañ a defar afe, ndax café daa am, afe am. Ndax afe moom mooy loo xam ne buñ la ko xelilee, boo doxee tuuti rek teg ko côté, dem bàyyi ko fa. Loolu afe la, du café. Café mooy li nga xam ne boo ci naanee kaas, bala ngaa sori ñëwaat ne ku baax dolli ma beneen kaas. Loolu mooy café.
Loolu mooy liggéey bu set.
Loolu mooy liggéey bu set nag. Ñun nag dañoo bëgg di defar café. Loolu moo tax ñuy segg café gi ci seggin woo xam ne day jaar yoon bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais tey da ngay wax jeunes yi nga xam ne dañoo jóg rek, ñoo bëgg a nekk Baye Fall.
Waaw, loolu de dina ma neex trop, ndax xam naa ne tey moom émission bi laaj nga ma ci lu neex, ndax moom fi mu ne man nu ma def ba nit ñi gën a xam dëgg-dëgg Baye Fall. Ndax nit ñi sax xam nañ Cheikh Ibra ba pare.
Xam nañ ko baax.
Cheikh Ibra moom nit ñi xam nañ ko. Waaw, waaye nu nit ñi def ba xam dëgg-dëgg Baye Fall, man loolu mooy sama objectif man. Waaye Cheikh Ibra nit ñi xam nañ ko ba pare. Waaw, dëgg-dëgg Baye Fall nag mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg a jóg ne dañuy dooni Baye Fall. Man damaa bëgg ñu xam ne yoonu Baye Fall yoonu Yàlla la. Bu kenn taxaw di leen influencer naan leen ñii seen yoon wi ay caaxaankat lañ, wala ñii seen yoon wi yoonu lii la wala yoonu laa la. Ñun suñu yoon caaxaan amu ci. Képp koo xam ne nii rek da nga cee wane wane caaxaan, yow yaa ko ci wane, mais Cheikh Ibra sant la loolu, xalifa général de Baye Fall sant la loolu. Waaye bari na nag ñoo xam ne fi mu ne dañ naan man Baye Fall la, Baye Fall la, waaye bu laajee xalifa général de Baye Fall xamuñu ko.
Mais Baye Fall kenn du ko rax.
Waaw, déedéet, Baye Fall kenn du ko rax, ndax mbir mi moom boo ko raxee, saa bu ña ko moom ñëwee rek da ngay xam ne yow bokkoo ci. Waaye nag dinaa lay wax ne la maanaam saako soble moom mënul ñàkk yu ci nëb. Mënta ñàkk. Saako guro mënul ñàkk yu ci yàqu. Yoon woo gis am na ay ruubemaan, am na ay saltelmaan. Mais ndaw ñu jóg nag ne dañoo bëgg dëgg doon yoonu Baye Fall bëgg cee suubu, nañ ko jàngat, xool ko, te bañ koo attewoo ñii ci mbedd mi. Ndax fi mu ne ku bëgg a ku nekk Ndakaaru bëgg ne ab Baye Fall la, bul xool ñii ci mbedd mi. Ndax fi mu ne ñi ci mbedd mi gis ngeen lool ni ñu mel, doy nañu waar lool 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 lool.
Surtout loolu. Merci beaucoup. Kon nag sa mot de la fin ak ñi nga bëgg a gërëm tamit.
Waaw, man ñi ma bëgg a gërëm de xanaa mooy ñi ma bokkal liggéey bi. Waaw, ndaxte lii nii saa bu amee, fi mu ne nii daanaka fi mu ne nii gars yi commencé nañ joxe café gi. Te ñoom laa bokkal liggéey bi. Dari nag tàgge boo dégg am na jàppal diw. Maanaam dafay faral de loo gis ne rek dafay am ku ne ca bopp ba wala ku bëgg na ca bopp ba wala kuñ ne yaa na ca bopp ba.
Macha Allah.
Waaw, waaye ñun nag daanaka sax mënuñoo ne ci bopp bi, waaye dañ koy jiim. Ndax fi mu ne liggéey bi ñun lañ ko àndal. Liggéey bi man ak Serigne mais ñoo ko ànd. Ak Pape mi ak Matar ak gars yi amee ñi ngi fi gis ñëpp. Ku lim doo matal.
Gis nañ ko ci këll gi.
Waaw, moom moo yore këll bi ak tamit Anta tamit. Moom suñu jigéen la. Moom tamit ba ñëwee fii moo ñu dalal.
Macha Allah.
Moo ñu tette, moo ñu teg ci aw yoon.
Macha Allah.
Lii yëpp moom la daal, ginnaaw Yàlla tamit lii yëpp moom tamit ci loxoom la jaare daal. Ñu ngi ko ci lancé message moom tamit di ko ci gërëm daal.
Ak sa parents yeeg.
Waaw, samay parents, maa ngi sant sama yaay bu baax. Di ko ñaanal. Waaw, di ñaanal sama yaay bu baax a baax, gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ko ñaanal ci weeru koor yi gudd fan ak wér-gu-yaram. Di ñaanal samay mag yu góor.
Amiin.
Ak samay mag yu jigéen nag. Samay soxnaay mag ak ñëpp daal, ak samay jarbaat aussi tamit, ndaxte aussi samay jarbaat faaw ma ñaanal leen, sama rakk ak ñëpp daal, maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw, loolu daal laay ñaanal sama famille.
Tey nag ñoo ko gisandoo, ñëw nañ fii nii ci spécial ndogu Sunu Actu Ramadan, ñu ñëw nag àndoon ceeg Baye Fall. Nee na café dafa am ak lan?
Affaire.
Ak affaire.
Waaw.
Nee na moom café lay jaay, teg ci di ko jox ndogu. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Franchement nit ku baax la, nit ku ba ma ko xamee yàgg na, mais nit ku sincère la aussi. Ñu koy ñaanal jàmm ak salaam. Kanta man nag maa ngi nuyu ñëpp, rawatina sama yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, sama papa Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Maa ngi gërëm tamit aussi waa Kër Mbay Fall yëpp. Kër Mbay Fall ci kaw ci kanam ci lu baax.
Aussi tamit am naa ñu ma fàtte balaa ngay tëj.
Daa ñu ma fàtte balaa moo tëj.
Aussi waaw.
Ñëwal.
Man tamit maa ngi Gërëm aussi waa Kër Mbaye Fall, surtout ma loolu. Maa ngi gërëm Kër Mbaye Fall surtout ma aussi tamit loolu, ndax ñun fi la ñu dëkk.
Kër Mbaye Fall. Macha Allah.
Ndax te aussi tamit loolu moo tax dañ leen sant, di sant tamit aussi samay xarit. Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi sant suñuy xarit bu baax a baax a baax, ndax am nañ ay xarit tamit ñu ne aussi. Ndax ku mel ne Tumaan moom du sama xarit, sama lépp la.
Ku mel ni Tumaani?
Waaw, Tumaani moom danoo weesu ay xarit, man ak moom. Weesu nañ loolu. Ndax ñoo defandoo lépp daal.
Macha Allah.
Maa ngi koy beral ak cant.
Macha Allah.
Di sant aussi tamit Bébé Jackson, di ko nuyu. Di sant samay xarit ñoom Ibou, ñoom Yaada sama rak. Xam nga ñoom Lamp Gueye ci parcelle, sama xarit yëpp daal. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant samay xarit naal, di sant gaa yëpp daal, di sant waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax, di gërëm ñëpp aussi, di gërëm tamit waa koñ bi tamit.
Waa koñ bi.
Ndax koñ bi tamit faaw ma gërëm leen. Ndax li tax ma leen di gërëm mooy yàgg yàgg naa fi. Def naa fi 4 at yoo xam ne wax dëgg Yàlla fi laa ne. Ñoom tamit dara dara ñaawul daal, lépp rafet. Lépp rafet, jàppale nañ ci, taxaw nañ ci lépp baax, ndaxte saa bu ma gisee daanaka ñaar loxo ñu ngi nuyoo. Loolu nag tamit dañuy xeeb bu ñu defee loolu, maa ngi ciy sant bu baax, di gërëm daal, di wane ne daal kon li ñuy wane ci ak Baye Fall ñoom doy na leen. Loolu tax xëy na ñu sañ ñoo defal loolu, ñu ngi leen sant daal, di leen gërëm ci loolu daal, di gërëm ñëpp nag, di siyaar ñëpp, ñaan ñëpp jàmm.
Di leen di jox nag daje ba beneen yoon ak beneen Baye Fall ci café Pa beneen.
Pa affaire.
Pa affaire.